Bokk ci pool d'avocat bu ki nga xamante ne mooy l'ex-président de la République, son excellence Macky Sall. Moom daal dinay briser le silence. Moom la mu jàpp mooy que ne gannaaw bu mu utee ab cabinet ngir mu lañ bët li nga xamante ne mooy dette cachée bi ñuy wax, gis na ne ay irrégularité wala ay njuumte am na ci rapport bi Cour des comptes def, te mu ngi laaj ab mu ngi samp ab laaj di laaj FMI ana naka la maanaam prouver dette cachée bi, bu fekkee dafa jëloon benn cabinet international ou bien Sénégal moo jëlal boppam li ni mel. Naka nga gisee réaction bi, donte jàppoon nañ ne li nga xam ne mooy dette cachée nekkatul plus l'ordre du jour?
Nekkatul l'heure.
L'ordre du jour.
Ah, dette cachée kay ordre du jour la, ñoom ñoo ko bëgg a nëbb.
Dañ koy nëpp nëppal.
Ah déet, dette cachée kay kenn ko nëpp nëppal. Dette cachée bi moom, Cheikh, rapport cachée yi nañ ko génne. Parce que tamit daf ñu yitteel. Dette cachée ak rapport cachée ko génne parce que daf ñu yitteel, dañoo war a xam lan moo xew ci réew mi, Cheikh. Gis nga ñoom ñu fi tudd dette cachée, nañu expliquer naka la Macky Sall def ba indi fi dette cachée. Li des mooy Macky Sall am na droit demande nga xam ne moo nekk des précisions techniques. C'est son droit le plus absolu. Comme Macky Sall dafa demander FMI pour ñu leeral. Waa gëpp dañoo war a leeral li xew, Cheikh.
Dëgg la.
Parce que moom ñoo nekk ci réew moo nga xamante ni si gars yi day ñëw wax lu leen neex, jàpp seen ñaam, après ñu génn ci noonu ñeeku neen mënta nekk. Il faut qu'on dise la vérité. Déjà mbir lu ndee mooy que ni Macky Sall dafa engagé benn bataille juridique concernant li nga xam ne moo nekk mbirum dette publique non déclarée. C'est grave, Cheikh. Loolu ñu jàppoon ni mu nekk benn dette boobu te dañ ko contracté ci li nga xam ne moo nekkoon jamono bi muy nekk ci réewum Sénégal. Alors par le biais de ses avocats, moom Macky Sall daal dinay interpeller directement li nga xamante ni si moo nekk le Fonds monétaire international di FMI, ngir daal di am ay leeral ci li nga xamante ni si moo nekk daal di nekk la méthodologie de calcul ci li nga xam ne moo nekk montant, maanaam naka la ñu méthode bi ñu jaar ba calculer montant boobu noonu. Loolu la ñu bëgg a xam. Il est dans ses droits, nañ ko wax. Li des mooy que ni selon les informations yi ñu am, Cheikh, mooy que ni cabinet avocat bi nga xamante ne moo nekk le cabinet d'avocat français di FTMS, xam ne ñoom ñoo représenté l'ancien chef de l'État Macky Sall. Daal nañu bind benn courrier, benn bataaxal. Bind nañ ko FMI. Correspondant lañ ci bind nag mooy que ni les conseils de Macky Sall la ñuy sàkku, mooy la ñuy sàkku ci FMI mooy mu daal di préciser li nga xamante ni si moo nekk estimation bi ci dette bi nga xamante ni si ba xam dafa reposé wu ci li nga xam ne moo daa doon, Cheikh, ay audit interne, wala dafa reposé wu ci li nga xam ne moo daal di nekk exclusivement ci les données yi nga xamante ni si l'actuelle administration sénégalaise ñoom ñoo ko transmettre. Maanaam li ñuy laajte biir mooy ba xam estimation dette yi dañ ko reposé mais ab audit externe, audit interne moo ko am, moo ko def, wala ñi nga xamante ne moom moo nekk l'administration sénégalaise ñoom ñoo ko def. Ñoom loolu bokk na ci li nga xam ne moo lay laaj. Alors bi lépp dette neen nag déclaré wuñ ko dette bi. Ñu ko waxoon mooy que ni nguur gi fi nekkoon depuis septembre 2024, si je me trompe pas, ñoo toogoon fële ca CICAS Centre Abdou Diouf jëm ñaar di wax ni Macky Sall dafa nax Sénégal yi, def leen manipuler, def ay chiffres erronés, falsifier les chiffres, nax FMI, nax ñëpp, moo tax réew mi nekk au quatrième sous-sol. Léegi bi fi loolu xewee, comme Macky Sall il ne se laisse pas faire. Léegi selon Pierre-Olivier Sur, nekk avocat Macky Sall, moom ak ay équipe am, li ñu daal di indiqué, lu ñu gis mooy que dafa am ay erreur de méthodologie am te nemmeeku nañ ko ci li ñuy tuddee le rapport de la Cour des comptes bi nga xam ne moo def calcul bi. Ñoom Olivier Sur dañoo gis ay erreur de méthodologie ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni si moo def audit bi. Loolu la ñu gis, loolu moo waral wax ji. La ci des mooy ñoom daal nañu reprocher li nga xamante moo nekk une absence de vérification de fiabilité des informations utilisées. L'autre chose aussi, ñoom avocats yi bëgg nañu benn communication ci li nga xam ne moo nekk document yi nga xamante ni si moo daal di servir de base à l'établissement ci montant mu nekk dette cachée bi moo nekk 7 milliards de dollars yi moom la ñuy wax. Yi nga xamante ni si nee nañu dañ ko bëgg a s'entretenir avec ki nga xamante ni moo nekk le représentant de FMI pour discuter dans ce dossier. Léegi ñoom li ñu bëgg mooy sekk waxtaan ak.
Ak ki nga xamante ne moom moo nekk le représentant de FMI au Sénégal, ngir ñu daal di discuter, waxtaan ci li nga xamante ne si moo daal di nekk 7 milliards de dette yooyu ñuy wax, 7 milliards de dollars li ñuy wax. Alors kon mbir moomu, Cheikh, damaa gëm ni bu dee waxtaan am na diggante ji nga xam ñoo nekk les avocats de Macky Sall ak waa FMI, le représentant au Sénégal, man damaa gëm ni lu leer dina fa tukkee. Depuis lors nag ñoom ñu ngi fi nekk naan dette cachée am na, ku wax dette cachée amul dañ laa war a tëj. Ma ne dette cachée amul. Tudd fi tëj kenn. Ñu naan koy dette cachée am na, dañ laa war a tëj, ku dette cachée amul dañ laa war a tëj.
Nañ ko wone.
Waa léegi dette cachée am na kay, jox ñu les preuves, nee na lii ak lii mu war a dette cachée am na.
Bu boobaa ñu noppi.
Waaye naan dette cachée am na fi, Macky Sall daf ñoo dribblé. Yow nga nekk kilifa ci wàllum finance, wàllum économie, Macky Sall di la dribblé, mag bu toll ni yow, boroom xam-xam, Macky Sall di la dribblé pour lan? Il faut que di la loolu laa mën nekk. Mais ñoom, Cheikh Diba, da nga ko mos a dégg bu tudd dette cachée?
Diomaye.
Maanaam Al Amin loolu ñu koy yab lépp di ko mën dette cachée. Foo ko dégg lu mu lay wax mooy que ni la dette est soutenable, waaye dañoo dribblé. Waaye dette cachée doo mos a dégg kenn ci ñoom ñuy wax ko. Moubarak Lô doo ko dégg wax mbirum dette cachée, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon au cœur. Léegi daal dette cachée bi moom, kii xaw ma ko def ci boppam. Grand bi xaw ma ko sol ci boppam mbirum dette cachée. Jàpp ne boo defoo loolu moo koy génne ci situation bi mu nekk, nax na boppam, dugal na ko ci ay tooxi doogal. Dugal na réew mi ci ay tooxi doona, Cheikh. Te mu ngi nii. Te li ñu yóbbee lépp, Cheikh, li ñu dal lépp ci marasme économique bi ñu nekk nii. Li tax FMI nangul débloqué koppar ba tey, Cheikh, bokk ci déclaration du premier ministre, accuser l'administration de faussaire, mettre à nu la République du Sénégal, accuser nos anciens dirigeants, jàpp Sénégal weer ko mel ni géej ci àdduna bi. Ku lay respecté, ku lay nawloo, mais kenn du la jox cër, ku lay wóolu ba ñëw di investir ci yow kenn. Léegi nag kenn wóolootuñu ndax ay waxam. Léegi nag wax nga wax a wax a wax ba yàq réew mi. Nga war a wax boo defar ko moo gën, wala nga liggéey ba defar ko. Benn ci lii moo ci am.
Mais est-ce que ils ne sont pas trop vite allés en besogne, parce que ñoom ñoo bëgg a def la judiciarisation du dossier?
Wax defar ko, liggéey defar ko rek. Kan moo ko bëgg a def?
Ñii.
Macky Sall?
Évidemment.
Ah, comme ñoom koy ñoo dooree ba noppi. Ba léegi nanguwuñ ci yàbbi ci. Mais Macky Sall dafay rosal boppam, c'est normal. Parce que tamit Macky Sall, wax dëgg Yàlla, mooy seen bopp, parce que dégg nga tey jii ñu ne la le roi de Maroc soutenir la candidature de Macky Sall aux Nations Unies.
Évidemment.
Léegi nag Macky, il va falloir, Macky a besoin d'élucider cette affaire. Lii Waaw, mbir mi dañ ko war a régler ba mu leer nañ, ba mu ni kocc ni koroj.
Setal boppam.
Macky Sall doo ko dem di jënd secrétariat national de.
Mais comme noppi nañ si.
Loolu.
Mu ne woon bàyyi noonu rek. Xam ne après du jur dara.
Déedéet. Déedéet, déedéet. Du question dañ cee noppi de moo tax ñu war ko bàyyi mu sedd. Parce que tamit qui ne dit rien consent. Du ñu tuumaal ba noppi, Cheikh, nga toog ni mukk ak moom naan dama leen toog di leen seetaan. Parce que ñoom ñoo tuumaal, leer na ni amuñu preuve ci lu ñu tuumaal. Na tuumaal xamuñ ci dara. Teguñu ko fenn. Seen ak ñàkk man cuune gi doon jiiñ Macky Sall moo leen dal, moo tax ñu génn ñu ne foog ñu créer ay problème justement pour teg ci loxo dara ci loxo Sénégal. Bu ko defee ñu ngi leen kat lu tax liggéey ñu Macky Sall moo dekk réew mi fii, loolu moo tax mun ñëwoon a liggéey, dette cachée moo tax mun ñëwoon a liggéey. Maanaam li ñu lay mooy que ni non, c'est que FMI boobu ba léegi débloqué wul xaalis ko mun ñoo liggéey, te li ko waral mooy que ni dette cachée bi léegi Macky Sall moo def dette cachée. Léegi nag jeu boobu la Macky Sall comprendre, moo tax ci boppam moom mu ni kut kut dañoo war a régler le problème. Et je pense que Macky Sall, il est dans ses droits, Cheikh. Doo mooy nag xanaa Macky Sall amul droit engagé avocat pour ñu leeral mbir mi? Doo mooy Macky Sall amul ay droit wooye avocat pour ñu waxtaan ak FMI? Doo mooy Macky Sall amul ay droit yebal ñi nga xam ne ñoom la gëm ci partem ñu waxtaan ak FMI ñu leeral mbir mi? Damaa gëm ne nit ki buñ la jiiñee comme yow ñi la jiiñ nangoo ñu indi ay preuve, yow mu ñu ji defal say démarche ba keroog ngay am li nga bëgg, nga am gain de cause. Damaa gëm ne ñoom bu ñu amoon dara loo tooyee tarafata ay lu mën a accabler Macky Sall, gëm naa ne kon def na ko bu yàgg, parce que ñoom dañoo am benn haine viscérale dañoo am benn haine viscérale envers Macky Sall. Te damaa gëm ne seen haine boobu bu ñu am ci Macky Sall mu leen yóbbee li nga xam ne moo leen dal. Léegi vouloir ternir l'image de Macky Sall moo tax ñu dugal Sénégal ci guddi goo xamante ni si ñoom amuñu capacité pour génne ci réewum Sénégal.
Lii lépp ñoo ñu ko yóbbee. Gis nga, bu ñu dikkoon, le courage politique bi ñuy wax dëggantaan, bu doon moo ngi ci moom, boo ci ñoom Cheikh, kon mën nañoo génne Sénégal ci guute gi, defar Sénégal bu mu jëm kanam, continuer li fi nekkoon, ñu nekk dëkk bu am stabilité, dëkk bu dal, dëkk bu tey, dëkk bu am teraanga, dëkk bu am wërsëg, dëkk bu neex, te duñu actif fii yépp. Waaye nag, c'est grave bu ñu amee nit ñoo nga xamante ne si leur sport favori mooy weeje doomu aadama, mooy vilipender, mooy accuser, mooy xaste, mooy dànga sante, mooy manipuler, mooy raconter des contre-vérités, mooy mentir, entre autres yeneen ak yeneen. Maanaam daal, mot de famille yooyu noonu.
Mooy seen exercice de favori.
Loolu, champ lexical boobu mooy seen exercice de favori. Moo tax itam, en vouloir tenir l'image de Macky Sall, grand bi a tiré une balle dans sa tête.
Dette cachée.
Lii moo am.
Dette cachée Abu Dhabi.
Dette cachée amul.
Dette cachée Abu Dhabi cachée.
Dette Rapport caché.
Jërëjëf.
PM caché. Voyage caché. Léegi daal réew mi c'est des cachotteries, doo comprendre.
Ak Terra Café am na solo bu baax a baax. Mbokk internet yi doon bàyyi xel à travers Quart d'heure de vérité, aji ma bàyyi lañ nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoo ñu doon suivre.